Ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, fas yéene ñëwaat ci sunu muzaakara bi, ndax niñ ko xamee rek, àdduna moom day lu gàtt gàtt, te doomu aadama Yàlla wàcce ko fi mu am lu mu fi war a dox. Loola nag, ngir nga mën ko def ci anam gu mucc ayib, faaw nga sukkandiku ci tajaari bi gaañu njëkk ña, mooy expérience yi nga xam ne moom la fi gaañu baax ñi jaar, ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoon wi ba àgg, nañ ko tënke. Loolu mooy gàttal saw yoon yow. Bu dul loolu da ngay làmbatu, te yoon wi mën ngaa nekk ci loo xam ne amul njariñ ab diir, doo ko xam ne lii amul njariñ, dégg nga, di làmbatu ba keroog ngay daj. Moo tax sukkandiku ci gaa yu njëkk ñi lañ fi bàyyi, loolu mu mënta ñàkk ci képp koo xam ne bëgg nga sab dox gaaw.